Yaa ngi dugg ci néegu sëy, nga am doomu jiitle, sa jëkkër nangul la ko, mu téye la, téye sa doom, lépp loo xam ne war na ci moom mu di ko def, dugal ko école, mettre ko en bonne condition. Sa jëkkër it bëgg na doom, waaye yow bañ koo jural mu jaral la nga jël ay pilule di ko naan, boole ci nag am say contact baayu doom di déggante ak moom saa boo ko bëggee, wala sax yaa ngi séqanteeg moom yeneen. Nga dem ba sa jëkkër dem ba amatul, nga ñaan ko divorce. Ba mu la wóoree ni sa jëkkër amatul, nga tegg sa tànk, fas yéene daw dem ca ka nga xam ne moom nga doon njaaloowal, ndax sa jëkkër amatul. Waaje wëlbatiku dàq la, nga wàññeekuwaat nànk, fas yéene delluwaat ci sa jëkkër pour mu fat la. Ma ne daf lay dàq ca xaj, ndax kat doo jigéen ju baax. Ñi nga xam ne duñu bëgg néegu sëy te Yàlla rek tax, waaye sutura lañ bëgg. Sama compte Maître Maimouna Show, numéro expresso banque fa, da ngeen ko jël enregistré ko, bàyyil ma message ca WhatsApp ba, comme ça su ma paree dinaa leen wax nan ngeen di def ba bokk ci privé bi pour am soxna yu baax wala jëkkër yu baax.